Bismillahi rahmaani rahim. Isa samaau nfatarat wa isa alkawaakibu ntasarat wa isa albihaaru fujirat wa isa alxuburu buxsirat. Alimat nafsun ma qaddamat wa axarat. Ya ayyuha al insanu ma xaraka bi rabbika alkarim allazi xalaqaka fa sawwaaka fa adalaka fi ay suratin ma saa rakkabaka. Kalla bal tukazzibuuna biddiin wa inna alaykum la haafisiin kiraaman kaatibiin yaxlamuuna ma taf'aluun. Innal abraara la fi na'iim wa innal fujjaara la fi jahiim yaslawnahaa yawma ddiin wa maa hum anhaa bi xaa'ibiin. Wa maa adraaka maa yawmu ddiin summa maa adraaka maa yawmu ddiin yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma izin lillaahi. Sadaqallaahu al-aziim.
Sëñ bi nee na asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mën nañu commencé wax alhamdulillahi rabbil alamin, ñu wax ko ba ñetti yoon: alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu delloo wax ne jërëjëfati Sëriñ Tuuba, jërëjëfati Sëriñ Tuuba, jaaraama Maam Cheikh Ibrahima Fall. Nee na xam na ne kàddu yi moom duñ bari, ndax li ñu war a wax yépp wax nañ ko. Mboolem góor Yàlla yi nga xam ne ñoo fi njëkk a jël kàddu, mu njëkke ci sëñ Fallou Sylla mi ak sëñ Massamba, jàll ci sëñ Mouhamadou Boob Nooru Daarayni. Mboolem li ñu war a wax yépp ci kàddu yi soññee, ñépp wax nañ ko. Mu ne li ci des kay mooy ñu jaayanteeg sëñ bi, aajo yépp faju. Amin. Ñuy ñaan daal képp ku fi teew nga teewaat fi déwén, ndax biig la wax sëñ Tuubaa ne fa mu jëm fii ci Njurbel toog, ku fi aajoom narta faju bum fa teew. Bi mu ko waxee ba pare, amul sikki sàkka ne Yàlla nangul na ko ko, ndax firnde bi am na. Dafa gis Maam Cheikh Rafal ci asamaan ci guddi gi, asamaan bi yépp ñu bind ci alxuraan. Te jëmm ji toll ni Maam Cheikh Ibrahima Fall, kenn amul fitu waxal ko lu amul. Bi mu ko waxee ba pare ne gëm-gëm tuuti ci la gis Maam Cheikh Ibrahima Fall mu tampe ci asamaan si. Kon boobu la xam ne ku fi teew rek say aajo faju na. Lu fi waay fas, incha Allah, boo fi toogaatee danga ñëw waxaat ko ne am na ko, amul ci sikki sàkka. Kon nag sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Nee na ñu ngi sant sunu yaakaar àddina ak àllaaxira, nga xam ne seen maanaam ndigalam lay doxe, fu mu dem rek ci ndigalam la demee. Ñu ñaan sunu Borom bàyyi ko fi ba lépp lu mu bëgg a liggéey sunu Borom jàppandil ko ko. Ñu ngi siyaare it sunu mbokk, sunu xarit Cheikh Ismaahila Diouf Nurullahi. Lii ci taalam la ko sunu Borom tibbee, ndax nee na mag da koo wax ci néeg bi tey ne fii nga xam ne fii la baas bi nekk, bent ji gu rëy moo fi nekkoon. Mu ne mbooloo doon na fi bari lool, te mbooloo mi lim fi daan def maanaam caaxaan kese la woon, carte ak leneen loo xam ne sunu Borom gërëmu ko. Kon bu ñu tantee fii di sant Sëñ Tuuba, loola dañ koy sant Cheikh Ismaahila Diouf Nurullahi, ndax li nga xam ne sunu Borom moom la ko séddee, Moom la mboolem askanu seereer xetli ko. Kon yàlla na fi yàgg te wër. Di ñaanal jàmbaaram ji seen Seex Ndigal Seen, moom itam mu yàgg fi lool te wër.